Décembre au 5 janvier, ay promotion yu amul fenn. Waaw, moins 50 % ba moins 70 %. Waa li neexul, ay dàll, équipement sportif Lacoste. Xoolal ma costume yu yàññ yi, montre de classe, maillot équipe boo bëgg, lunette, pull, chemise, cravate, ba ci sax dàll. Loolu yëpp nag fenn rek nga ko mën a amee, ca Welma. Ñoo ngi Sacré-Cœur 3, entre la boulangerie jaune et Auchan, première rue à gauche, route goudronnée ko ñu Mbéygay Fay. Welma, c'est l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste. Ak foo mënti commandé ci àdduna, dinañ la ko livrer. Mën nga ñu jot ci 77 555 21 67 wala ci 77 370 43 43. Welma daal, amuñu moroom.
Ñu jeexal ci combat kii, combat Boy Niang Tapha Tine boobu tamit taxaw na. Boy Niang bokk na ci xale yi nga xamante ni bëggoon nga leen a may sens. Yàlla dogal na ba léegi nag bëre woo leen yéen ñaar. Mais mu ngi bëre ko xamante ni bëre woon ngeen yéen ñaar. Lan nga xaar ci combat boobu noonu?
Waaw, combat risque la si ñoom ñaan ñëpp, ah, parce que Tapha Tine, comme li ñuy wax rek, gars yi yenn saa yi ñu ne VIP la, yenn saa yi ñeneen ne noonu eggul si VIP, genre yu mel noonu. Donc combat bi risque la ci moom si benn côté, mooy comme ki muy bëreel moo gën nekk xale. Ba pare seen palmarès du ñu benn. Fi li Tapha Tine jot a jaar si palmarès.
Ñi mu bëreel.
Boy Niang jaaragu fa.
Dëgg la.
Donc ñaari risque moo ci nekk tey. Tapha Tine su ko booy bi daanee, lu mas a def si làmb day fay.
Wallaay.
Donc kon loolu il faut mu sóoraale ko, parce que gabarit yi du ñu benn, kay moo su tuuti, moo xaw a ëpp. Boy Niang aussi dafa dem ba dugg cour des grands, ñu ne tey kii moo war a renforcer si cour des grands yi. Mu doon def test si mook Sa Thiès, réussir. Defaat nag examen si Lac de Guiers. Échoué.
Échoué.
Donc day defaat beneen test moom it. Su daanee Tapha Tine, dinañ ni mën na dugg cour des grands. Su ko Tapha Tine daanee, dañ naan na delluwaat deuxième division. Kon risque la si ñoom ñaan ñëpp. Donc combat la boo xam ne daal. Li ma waxoon si bii laay waxaat rek, fausse garde ak garde. Seen xeex mënu rafet trop. Waaw.
Li ma laajoon Xaadim Samb, dama la koy laajaat, dama ko fàtte woon. Bombardier, 2002 nga daanoon Tyson ba 2020, macha Allah. Bombardier génnul ci cercle VIP. Lan moo may loolu Bombardier?
Waaw, sant Yàlla, benn mayu Yàlla la. Deuxième bi aussi mooy nit ki aussi il faut nga respecter sa bopp d'abord. Da ngay respecter sa bopp, joxe cër, nit ñi delloo la cër. Nit waroo ñàkkal sa bopp fayda. Dafa am loo xamante ni kenn ku nekk yaa ko def sa bopp, muy dignité. Kenn bañ a dégg si lu ñàkk fayda. Donc man si contexte boobu laay doxee. Man damay doxee contexte kilifa. Xaw ma samay at bëri na, xaw ma bëriwul, mais man damay jàpp ne kilifa laa. Donc te loolu Yàlla moo koy def.
Dëgg la, kilifa du ci âge.
Du ci âge. Kilifa Yàlla moo koy def. Man dama jàpp ne kilifa laa, kon man dama war a jëf-jëfu kilifa. Donc Yàlla nag dimbali na ma, wax naa la ko léegi, hygiène de vie la. Ak xam li ngay def, am si expérience. Donc moo tax depuis vraiment 2000 ba 2020. Donc Yàlla dimbal ne ma, maa ngi maintenir sama forme. Fu la nit ñi gis respecté la. Soo waxee ñu ne ak kii kat vraiment wax ji jaar na yoon. Ku la déggit si mbir dina ni kii li mu def mbir lu jaadu la. Kon loolu sant Yàlla la.
Loolu moo ko waral.
Waaw.
Aline Petit Mbaye te yaakaar naa tëgg na sa deux combats, sa diggante ak Tyson.
Waaw.
Jàpp. Ak sa diggante ak Gris Bordeaux.
Petit Mbaye gisante nañ Paris.
Gisante ngeen Paris.
Gisante nañ Paris, waxtaan nañ lu bëri. Donc moom it il est temps nag.
Waaw, parce que dafa am.
Waaw, il est temps ñu gracier ko.
Voilà, dafa am.
Ñu gracier ko à 100 %.
Hommage bu ñu koy waajal defal. Léegi yan témoignage nga mën?
Sénégalais dañu gaaw fàtte de. Mais def na fi lu ne. Def na fi lu nekk la fi def. Jëf ju ne def na ko fi.
Moom Petit Mbaye.
Waaw, moom Petit Mbaye. Événement yu mag def na ko fi. Mais fii nag yenn saa yi dañuy gaaw fàtte. Mais man mas naa wax si interview lu bëri, ma ni dañ ko war a gracier à 100 %. Doomu Sénégal la. Mu dellusiwaat defaat événement yu mag yi mu doon def. Comme ay moromam. Waaw, hommage boobu aussi dañ koy rafetlu.
Et puis mu toog plus de 10 ans wala 12 ans mënul ñëw ci réew mi. Est-ce que am na lu gën a métti loolu, mënoo gis sa famille?
Dara gënu ko. Man dama ko dañ gisante Paris. Gisante nañ Paris deux fois, ànd si ay secteurs yu bari. Donc ku xamoon Petit Mbaye bi nga doon gis Sénégal ak bi ngay gis Paris, voilà, da ngay xam ne kii dignité, nitu dignité la. Mais vraiment fii mu nekk du place am.
Du dëgg, ñu ngi koy ñaanal vraiment ñu gracier ko lépp loo xamante ni lu doon nekk taas la ci ginnaawam, mu dellusiwaat Sénégal nag.
Da ngay sentir ne am na lu ko manqué.
Waaw, mais dafa am ñoo xamante ni fa ñu nekk du seen place. Petit place am mooy mu ñëw Sénégal, créer emploi, dafay événement comme ñu daan def, waaw. Donc ñu ngi ñaan ñu gracier ko à 100 %.
Ndimbal boobu noonu.
Mu ñëw.
Kan nga ciy jiital loolu noonu?
Président de la République mooy gracier ñëpp. Donc ñu ngi koy ñaan mu gracier Petit Mbaye, mu del si Sénégal, parce que dafa am nit ñoo xamante ni bu ñu nekkee si dëkk, développement la, parce que dañuy créer emploi, du pour ñoom, mais dañuy créer emploi. Donc ñu ngi ñaan ñu gracier ko mu ñëwaat.
Tëgg na la ñaari yoon.
Tëgg na ma ñaari yoon.
Ban genre nit la?
Non seulement waxuma sax tëgg bi, mais dañu amoon relation yi bien. Fii tey nitu làmb yi bari na ñoo xamante ni dem nañ guddi mu teral leen. Si lu ma xam man. Donc nag ñu ngi koy ñaanal. Nit ku simple la. Man en dehors de làmb dañu waxtaan si lu bëri, dañ doon jëflante si yu bëri, xam naa ko bu baax. Donc liñ man rek mooy ñaanal ko Yàlla ñu gracier ko mu dellusiwaat Sénégal.
Macha Allah, loolu am na solo. Looy tàggatoo?
Sant ak gërëm ak kontaan. Waaw, vraiment tey émission bi, macha Allah.
Waajal nañ ko.
Waajal nañ ko bu baax.
Nga sol sa
Di la wax ni temps yi nag am nga. Temps yi am nga fa wéeru.
Waaw.
Temps yi, macha Allah.
Welma boutique laa wéeru.
Waaw, Welma. Welma.
Moo may jox ko simi.
Welma, ñu ngi leen di nuyu baax, parce que tey buñ la ko defalee rek, defal nañ ko monde sportif yëpp. Donc ñu leen di wax ni seen loxo, macha Allah, set na. Yow it aussi da lay gërëm bu baax parce que daf la jàpp. Macha Allah.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Yow instant bi moom, mbër mi dafay interview, il faut na ko préparer bu baax.
Na ko waaj.
Na ko waaj.
Waaw, liiru jaan bu waajul rek moo def ko lu bon.
Ay liiru kay sama waa ji, liiru.
Nee naa ko waa ji mooy solal Bombardier, mu ni bomb kas nee na costume jàpp la yow.
Liiru day tooñ rek, parce que xamul tax gis nga liiru ndeysaan dañ am combat géejuwaay rek, mais mbëri bay xaritam lañ.
Billaay.
Waaw, amul benn problème. Xam naa tey bu ma gisee fu ma solee veste, dina xam ni veste jàpp na ma de.
Parce que li muy sànni xeer Gris Bordeaux, di ko sànni xeer fu ñu tasee ñoom ñaar, parce que mës nañ tase ci benn dëj zone A, moom dafa dagg ay itam yëpp dem toogi ci Gris Bordeaux.
Non, liiru amul problème.
Te boobu combat am ak Balla Gaye bi yàqu.
Yàlla xam na ni amul problème. C'est que nag li muy def nii, c'est normal. Tey bu fekkee Balla Gaye xaritam la, yow nga am combat ak Balla Gaye. Mais am na droit wax lu ko neex.
Wallaay.
Mais bu loolu jàllee, nit ku baax la. Nit ku amul problème la, amul ak kenn problème, wax dëgg Yàlla. Man de comprendre naa ko, parce que xam naa li muy def nii, c'est très normal. Nga am combat ak doom ndeyam, am na droit wax lu ko neex. Mais bu jàllee moom, xam naa ne nit ku baax la.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi looy tàggatoo ak looy wax waa Mbour, waa réew mi?
Waaw, di leen wax rek ni di ñaan aussi mbas mi jóge fii nag nu mu gën a gaawee, activité yi commencé. Fii ñu jëm nii aussi si activité bi tey. Ñu ñaan Yàlla réussite totale. Waaw, di ñaanal ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, am na solo.
Jërëjëf.
Mohamed, comme ni ko Bombardier waxee rek, ñun tamit ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement bu ñuy ñëw ci moom. Mbégte la ñuy àndal ndax yaatal bi nga xamante ne moom la ñuy yaatal, comme ni mu ko waxee rek, làmb ak ni mu demee. Di nuyu nag Welma boutique Momo, Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ko ñu Mbaye Guèye Faye. Boo fa demee rek di nga ko fekk, loo soxla rek. Mu nekk nag di def promo de 50 à 70 % du 5 décembre au 5 janvier. Welma boutique, numéro téléphone baa ngi nii: 77 555 21 67, wala nga def 77 370 43 43. Omar Mbaye nag nee na foog mu seeti ko, mu jaay ko ci costume bi. Lii lañ leen andiloon, di jox ñëpp rendez-vous beneen yoon, incha Allahu.
5 décembre au 5 janvier, ay promotion yu amul fenn. Waaw, moins 50 % ba moins 70 %. Waa li neexul, ay dàll, équipement sportif Lacoste. Xoolal ma costume yu yàññ yi, montre de classe, maillot équipe boo bëgg, lunette, pull, chemise, cravate, ba ci sax dàll. Loolu yëpp nag fenn rek nga ko mën a amee, ca Welma. Ñoo ngi Sacré-Cœur 3, entre la boulangerie jaune et Auchan, première rue à gauche, route goudronnée, ko ñu Mbéygay Fay. Welma, c'est l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste. Ak foo mënti commandé ci àdduna, dinañ la ko livrer. Mën nga ñu jot ci 77 555 21 67 wala ci 77 370 43 43. Welma daal, amuñu moroom.